Bindal tey denc. Tey la 9. Bu soobee Yàlla ci barke Maam Alaaji Abdoulaye Niass, billaahi wal kitaab bi ngeen ko yaa ko yor. Barke Rasulullaahi laa wax. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Maam Alaaji Abdoulaye Niass, barke Baye Niass. Pape Demba bi tey jox naa ko moom département bi. Te li ma wax dara du ci tey. Bu dañee rek ne leen ma Cheikh Alhaji Mouhamed Zeyn jur la. Man maa wax li te li ma wax dara du ci tey. Billaahi wal kitaab laa. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma wax dara.
Papa, baal ma.
Doo ko defati.
Ne ko dootuma ko defati.
Da nga defati mel nii.
Waxal déedéet.
Da ngay benn benn ma wax.
Waxal déedéet.
Dootuma ko defati.
Da nga ko defati.
Dootuma ko defati.
Da nga defati lu mel nii.
Baal ma.
Waaw, jégalu ko, jégalu ko sëñ Baye, ñun moom la ñu am.
Waaw.
Kii da ko fontooti.
Ne ko maa ngi tuub, ne ko maa ngi
Kii da ko fontoo laa wax. Ñun ay doomam lañ, dañ lay rey.
Ñun moom la lañ bëgg, moom la lañ bëgg.
Waaw.
Ñun soxlawuñ dara.
Maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, baal ma
Soxlawuñ dara.
Bàyyi yàq der, yàq der baaxul.
àq, dootul amati.
Jublu ko, jublu ko, jublu ko, jox ko loxo.
Ak si góor kenn ko yàq der kii
Jublu ko nga jox ko loxo.
politique day
kenn.
Waaw.
politique day jeex, politique day jeex.
Jeex na. Waaw.
Ok.
Bàyyi ko, loolu yëpp ci jël ko, loolu yëpp da nga koy jël. Waxal, waxal,
Waxal.
Lii mën na ko lii kenn du la dóor.
waxal, déglu rek,
Jéggalul.
Tooñ ko.
Amul problème, non, xaaral.
déglu rek, waxal.
Jéggalul nga sukk ci suuf jéggalu.
Sëriñ bi. Waaw.
Waxal, defal leen xale yi seen.
Waa, xaaral ma wax la.
Jégalu.
Waxal, waxal, waxal.
Waxal si ñuy jéggalu. Jéggalul.
Jéggalu wala ñu rey la.
Jéggalul.
Amul.
Toogal, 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 toogal,
Bàyyi ko.
Toogal, toogal,
toogal, toogal, toogal, toogal, ngay jug, toogal, ngay jug.
Yaa ma gaañ.
Jéggalu.
Bu leen da ngeen di vidéo moo tax bu leen dóor.
Jéggalul.
toogal,
Jéggalul. Baal ma xàq nga koy wax.
Waxal baal ma àq.
Tooñ.
Toogal, taxul suuf, taxul suuf.
Ñun ay doomam lañ, dañ lay rey.
Toogal.
Barke bàyyi dañ lay rey.
Da ngay rey léegi.
toogal,
Toogal.
Boo bañee ñu dóor la, defal li ñu la wax.
Boo bañ a dóor la, bañ a jégalu.
toogal, jégalu ko.
Da may ma wax la.
Amul wax, amul wax, amul wax, dégluwuñ la, amul wax.
Dégluwuñ la. Dégluwuñ la.
Jégalu, kii ba suñu baay, kii la ñu am.
Maa ngi lay gëñal ci Yàlla nga tooñu ma la bil.
Eh, wax loolu, wax loolu, wax loolu.
Yaa mën a fen.
Jégalu la ko ba ñu ngi lay baalu àq.
Li ngay wax loo amul njëriñ, jégalu li la wax, jégalu.
Jégalu ko.
Maa ngi lay baalu àq.
Waaw.
Jégalu ko.
Baal ma xàq.
Baal ma àq, jox ko loxo, mu baal àq.
Jégalu lu baax. Man lay baalu
Joxal loxo nga tudd.
Sécurité fer la.
man lay baalu àq.
Waxal.
Lépp li mu wax ci yow amul.
Wallahi waxuma ko.
Waxal, waxal loolu, waxal loolu, waxal loolu,
Yaa ko bind. Yaa ko bind.
Yaa ngi may gaañ.
waxal loolu, waxal loolu, waxal loolu, waxal loolu, waxal loolu, waxal loolu, waxal loolu.
Waxal li nga wax loo. Neen maa ngi jégalu.
Dara jotu la.
Fii la ñuy rey, fii suñ kër bàyyi la, kenn dara suñuy fekk.
Waxal.
Waxal loolu, waxal loolu, waxal, waxal papa baal ñu àq.
Dara jotu.
Waxal loolu, papa baal ñu àq.
Eh
Waxal la wax si làmmiñam, lu mu bind la ko wax. Waxal papa baal ñu àq. Da ngay dee ñu suul la fii Medina Baye, dal dalu la.
Dara du mujj.
Jégalu woon ñu rey sax.
Dara du mujj suñ bàyyi nga tooñ.
Jégalu, waxal.
Waaw. Buñ la reyee dara du mujj fenn.
eh eh sëñ bi, defal li nga def la ñu dugal la oto bi yóbbu la nga ñibbi.
Waxal. War ñu rey la fii léegi.
Jégalu.
Jégalul fii politicien yëpp benn la, waaye jégalul.
Amul lay wax, amul lay waxatu. Defal li la def loo.
Waxal, kenn du la dóor.
Mayuñ la ndox, mayuñ la dara.
Nee ko baal ma xàq, nee ko baal ma xàq.
Kenn du la dóor, kii suñ kilifa la, ñun moom lañu am.
Cheikh Ibrahima Niass baal ma xàq.
May leen ma ndox.
Am sa
Moom lañu am.
Buñ la may ndox Cheikh
May leen ma ndox.
nañ ko dugal si biir, nañ ko dugal si biir,
Ibrahima, Cheikh Ibrahima baal ma xàq.
May leen ma ndox.
nañ ko dugal si biir.
May mu jeex.
Baax na, jégalu. Papa, baal ko àq. Xaaral.
Bàyyi sa film, bàyyi bàyyi.
Bàyyi.
Imam.
Imam na toog.
Imam.
Imam yàquñ ko. Dégg naa wax ci sama dee sama nopp dara ma imam. Deyal ci ñoo nekku si. Bu dee politicien yoo tax ngay jël suñ baay doomu aaj moom seenum xaqal moo ko jur, moom la ñu ki tuddee baay ñes doom nga nekk fii da nga def dof wala yaa moom nit ñi nga wax.
Jégalu ko rek mu jeex nga dem sa yoon. Jégalu rek nga dem sa yoon. Da nga bàyyi kilifa yi nga yàq seen dara.
Kii war nga ma yow. Yow ñaata nit ñoo def vidéo, ñaata nit ñoo def vidéo, ñaata moo Njaay Raxma.
Ñaata nit ñoo def vidéo ñaana moo ñaar raxma nga nekk fi di wax.
Kii nga yab. Ah, da ngaa xool amul mbokk ci dëkk wala amul jàmm. Ñaata nit ñoo def vidéo ñaata moo Njaay.
Nuyu ñi ñuy seetaan yépp, di masaw soppe yi, di ndokkeel tamit noon yi nga xam ne ñu ngi doon xaar ndokk ñoom ñëpp, di wane ne àdduna nii la, bés boo ree rek am na ko jooy, bés boo jooy am na ko ree, te ñaari bés yépp nag yemuñ ci ñun, waaye bu ci Yàlla dogal rek sant neen. Kon loolu mooy nuyoo bi.
D'accord, ñu ngi lay masawu ci li nga xam ne tam moo jot a xew, waaye bu fekkee rek mën nga ci dellu siwaat. Xam nga bu yëf yi amee, ñu ci bari dañ doon wax ne wàllum politique la, ñu ne ko ànd ak Serigne Mboup, ñi ànd ak Modou Ndiaye Rahma, ñooñu ñoo ko doogaale, dóor ko dóor yu metti. Loolu tam dina baax nga leeralaat askan wi ngir ñu xam rek yëf yi nan la demee.
Man de damay wax suma diggante ak Yàlla, Modou Ndiaye Rahma de gëmuma ne yoonam mu ngi ci, te du moom moo ma dóor. Bu dee moo ma dóorlu it, gisuma fu mu ma dóorloo. La ma doon demit du woon soxla sëriñ Mbuub, teewaluma fa sëriñ Mbuub. Kon ci biir loolu lay taxaw ne du diggante ànd nawle ak Benno Bokk Yaakaar, déedéet, loolu daf ci sori. Man Imaam Cheikh, Suma maam ak maamam ñoo bokk ndey ak baay, ñaari góor leen yu bokk ndey ak baay, kii jur ñi, kii jur ñi. Ci biir loolu ma xool mbooleem góor yi àddina, mu doy ma ci, ma tàmm ko, ma jàpp ko sëriñ. Xam nga lii du fitna. Ma ànd ak kilifa gu mel ni Cheikh Yérim Seck, journaliste. Moom taalibe Baay la, muy dem di ziyaare ji imam Cheikh. Fi ma gaaree bunti kër imam Cheikh, Cheikh Yérim gaare te maa ngi ak ñetti garde corps ak ñaari xaj, waaye ormal Medina Baay ma gëm ne ku ci dugg rek yaa ngi ci kaaraange, moo tax musuma faa dugg ak garde corps.
Kon garde corps dañ leen bàyyi woon ginnaaw.
Dama leen saa yu may dugg Medina den may xaar ci porte ba, ci orange bi fu sori, ngir ormal Medina. Ndax kat kuy daw ba dugg Medina da nga war a làqu, te ku dëkk Medina warta am lu dul jàmm. Musuma fa dugal garde corps, nit musu ko gis, man kenn may dawal suma oto. Bi ma wàccee gaare, Cheikh Yérim wàcc, ngi ànd ak benn mbokkam ku tudd Salaam, ñëw taxaw suma càmmooy, benn awsa taxaw suma ndeyjoor, mooy droite, imaam nekkee ma ci ginnaaw, am ku taxaw suma kanam def ni loxo mi ci gannaaw, ndeke kooku fiili courant yu mag yooyu la am.
Mooy fii li ñuy laxas.
Waaw, moo def nii suma yaram bi.
Amadou jëm zoom ko bu baax mu xool nopp bi.
Moo def nii yaram bi ak ci ginnaaw, su ma ko simi woon sa yaram dafay daw. Biñ ñëwee Salaam na ma Ahmed Cissé, ma ne ko la bayka, te xam nga Salaam dama ko xam.
Salaam moom lan la foofu ci Medina Baye?
Benn bi may njëkk a gis Salaam Gàmbi la, imaam Cheikh ñëw doon ubbi juma, ma gis Salaam mu ngi ànd ak yaayam. Ma laaj leen yéen lu tax demu leen seen néegi? Maire bi mu ne ma den ñëw gunge ci imam te amuñ fuñ dal. Ma dem ci hôtel bi exiger leen na leen da ngeen di jël néeg ci suuf ngeen jox ko maire bi parce que munta yéeg, ma jëlal Salaam néeg ci kaw fay ko, te musuma leen a gis ci àddina.
Yaa ko fay sa xaalis?
Maa ko fay te kenn yëgut ko, te xaw ma Salaam yi tamit. Loolu noonu fu mu ma gis na ma suma yaay ngi lay nuyu, mu ngi lay gërëm, mu nekk amitié bu yem. Moo tax bi muy wax ak man ma tontu ko, te tam xaaruma dara, bunti kër imaam Cheikh la.
Ah, ci buntu kër gi la amee.
Bunti kër imaamu Medina Baay bi la. Foofu laa gaare, Cheikh Yérim gaare nekk suma ginnaaw. Ni ma ne yaa saaga suma papa, may sëgg di génnee suma téléphone bi rek, mu dóor ma ci ŋaam bi fii, awsa bi dóor ma ci ndeyjoor, xamatuma fu ma nekk, ki ci ginnaaw weq ma, ma daanu.
Ñoom ñett ñëpp a dóorandoo daal.
Dóorandoor, ki nekkoon ci kanam jël fiil bi di dóor suma yaram bi, xaw ma fan laa nekk. Maa ngi sol ñetti abdu bu rafet, ñu xotti ko, ma dem ba gisatuma, xaw ma fu ma nekk, ñu di ma diri ci kaw tali bi.
Mais boobu balaa ñuy sori, ana ñi nga àndaloon, ñoom Cheikh Yérim ak ki ngay wax?
Cheikh Yérim mu ngi taxaw.
Moom riposté wul, attewul?
Déedéet, waaye am na ñeneen ñu doon jéemaate. Su dee àtte ne tam man gisuma ko.
Parce que boobu yëgoo ko.
Ndax dóor yu métti yooyu ku ci ne di nga tal leneen lu mooy xam koy àtte ku dul àtte. Bi loolu amee ñu wataat ma, bi may dugg ci oto bi nag yëguma ko, waaye bi ma duggee tuuti rek nekkaat na. Bi ñuy romb ci bayaal bi Medina Baye di gàmmoo, moom Salaam mu ngi naan Ahmed Cissé ngi nii, jàpp nañ ko, ñu ngi dem nangam tànn ndeyam. Ki mu koy wax mu ngi ko naan macha Allah.
Boobu bi yéen ci oto bi yéen ñëpp.
Ñu ngi ci oto bi, ñu ngi jugee ko kër imaamu Medina Baye bi, yegg ci bayal bu ñuy gàmmoo. Keroog bi muy dem am na benn doomi Papa As bu tudd Habib Niass. Salaam tuuti ko noonu mu jaar ci kawam. Te xam nga même Salaam dawal na oto amul permis, mu fàdd nit ba biiram bi génn ci kaw tali bi, rey ko mu dee, ñu tëj ko 7 weer, matu ko sax ñu bàyyi ko mu dem. Xam nga lu tax?
Loolu fan la woon ak lu tax?
Kaolack la, Ñas la sant.
Ah, léegi sant Ñas wala sant beneen sant dafa tax nga mën a am yeneen privilège wala?
Sénégal fii boo santee si Mbàkke Laay Ñas da nga am privilège bu keneen amul. C'est ça la pure réalité ci dëkk bi fii. Sa xel mun na nangu nga rey doomi aadama amoo permis, reyin bu ñaaw boobu, ñu tëj la quelques mois, génnewaat la, may la source, nga demaat agressé nit muy man, kidnappé ko, dugal ci kër, dem di dóor di vidéo. Xam nga lu tax? Bu luwaa defoon yoonam ci bu njëkk bi, konoon du agressé waat nit.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw. Ñu desandi ci dóor yi. Léegi bi ñu la jëlee yóbbu la, ndax gis nañ benn vidéo boo xam ne benn paa mi ngi toog, am ñeneen ñoo xam ne foofu sax sonn nga ba ñu may la ndox.
Yóbbu ma.
Dellu si waatal ci vidéo bi.
Bim rombee doomi Papa As boobu, premier xalifa baay ba waroon a jaar ci kawam, kooku daw, muy Seydi Habib, dafa daw egg, ñu ubbi bunt bi, xacc ma, dama simil sa yére bi, ma ne leen duma ko simmi.
Moo waral ñu xotti ko noonu.
Ñoom ñoo ko xotti.
Ñoom ñoo ma dóor ba mu xotteeku. Ndax den ma doon awantoo, ñu dugal ma ci benn ruq ci biir kër gi, benn néeg la, amul làmp, amul dara. Kii téye fil bi di dóor, kii di wex, kii di kurfañ, fu leen neex ci yaram bi lañuy dóor, na dóor bi dal rek.
Ba amoo hémorragie interne ak yooyu?
Waa, loolu amoon na, waaye sant Yàlla tane na. Bi paa bi ñëwee, ñu ne ma jéggalul, ma bañ.
Paa bi mooy kan?
Paa bi mooy Cheikh Ibrahima Niass. Cheikh Ibrahima Niass, Alaaji Mot Sene bu moo ko jur. Alaaji Mot Sene bu Alaaji Abdoulaye moo ko jur. Alaaji Abdoulaye moo jur maam Khalifa ak Baye Niass. Sëti wàlliw Yàlla. Ci kanamam leen ma doon defee ni ñi ko doon def sëti wàlliw Yàlla leen. Te comme niñ koy waxee, ci këri diine lañu bokk. Bi loolu amee, ñu di ma dóor, di ma dóor, may bañ. Bi ma demee nag ba xam ne dee fi des, sonn naa, ma nangu. Man leen lu ngeen bëgg, ñu ne jéggalu, man leen acca. Waaye Medina Baye dafa bari ñu fa dëkk, dañuy jàpp nit soo defee dara wala suñ la meree wala dóor la vidéo la tasaare ko te dara du xew. Dafa yàgg, du man ci la njëkkee de.
Ah, kon am na ñeneen ñoo xam dañ koy def.
Yàgg na foofu ya.
Mais loolu fan lañ ko teg? Parce que bu ñu sukkandikoo ci yoon tam, loolu dañ koy tere.
Waaw, Bu fekkoon ne ku def loolu yoon dal sa kaw, konoon jeex na.
Kenn du fajal sa bopp.
Yaa ngi fàttale ko Cheikh Baye kii nekk ci internet bi di wax, dafa gis masala ne lii Baye dafa juum. Xam nga nuñ ko waroon a corriger comme doomi sëriñ, gàgganti ko ci xam-xam. Parce que Den ko dóor ba muy xoolee boor, jàpp ko yóbbu ko na ko jégalu, te den ko agressé biir këram.
Nan lañ ko def?
Maa nga woon Nigéria, maa ci jël kàddu wax, amul suite. Mohamed Cissé américain fekk neen ko mbir Medina foofu, dóor ko di dóor baayam, muy àtte baayam, ñu dóor ko ba mu dee.
Mais kan moo def loolu tamit?
Ay nit a ko def, te biir Medina foofu leen ko defee.
Kon foofu loolu moo fa am. Est-ce que loolu état bu Sénégal yëg na ko wala ñeneen ñoo ci war a jël matukaay?
État bi yëg na ne américain bi dee na, kooku américain la. Xam nga nationalité américain moo gën a fort bu Sénégal. Waxuma sénégalais, américain moo, mais nationalité bi la, kayit bi. Parce que américain day xëy ñëw Sénégal, yow mënoo xëy dem sans visa. Suñ dóoree américain ba mu dee, xam nga bakkan moo gën a fort dóor la ba nga naan nàcc nga ak sa ngam bee métti ak yooyu, mujjul fen. Ñu yàgg a dóor ay nit balaa man di leen caméra di ko vidéo di partager ka poste, mujjul fen. Foofu da ngay mun a dute ndax luwaa baa ngi doon dox. Dafay tey sa xel. Ak lan moo tax ñooñu am sañ-sañi di ko def saa su new ci su ma delloo ci dóor yi. Biñ ma dóoree ba nga xam ne sonn naa dëgg-dëgg, jàmbaar bi mu ngi nasax ndax ñeenti ponkal yu la tiim plus de 30 minutes. Ma ne leen lan ngeen bëgg, ñu ne jéggalu. Ma ne leen kaay, pa baa ngi taxaw, ñu ne ko toogal, organiser seen papa mu toog. Bi mu toogee ñu indi ma ci ronam, ñu ne ma jéggalul, ma ne ko damay wax. Liñ ma dóor vidéo wuñ ko.
Ah, vidéo wuñ ko.
Déedéet.
Kon une partie moo nekk noonu.
Vidéo bi pour am preuve ne Cheikh Ahmed Cissé mi ci fit bu rëy wi, pànk bi, kiy jaay affaire, toroxal neen ko tey, dóor neen ko ba mu jéggalu. Lii rek la woon, mais dóori vidéo wuñ ko. Buñ ko vidéo woon Sénégal yàqu. Loolu kenn du ko def doomu aadama. Imagine nga jël bakku bu ñuy toggee di dóor ci bopp, kii jël fil.
Mooy bant yi ñu yëngalee ay.
Non, ki aluminium bi bu mbana ngay dóor, xooluloo bët, xooluloo dara. Suma bët bii démb la door a gis, suma baaraam bi léegi la commencé yëngu. Su ma naanul peri nelaw du ma nelaw.
Yaram bi yëpp ay metti.
Yëpp ay métti. Ah, yow tamit, man dama bëgg yëfi buur, du ma dox, du ma yëngatu, nga jàpp ma di ma ndulli, dafa damay sonn.
Dëgg la.
Dóor yi dafa métti.
Mais ñu ñëwaat Cissé ci lan moo andi dóor yi, parce que ñu ngi naan vidéo boo def la ak yooyu.
Biñ ma Biñ ma dóoree, paa bi toog, ma ne ko may ma ma wax.
Waaw.
Ñu ne déedéet. Ma ne ko maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne tooñu ma la. Ñu dóoraat ne bul wax loolu. Ma foog ne nag ku am cër ci Yàlla nga sell bañ war a fóon sa loxo, sa loxo du dóor. Baye Niass mu ne maa ngi xool doomi adama bët boo xam ne kenn du ko xool bañ ko, musta takkaloo nit dóor ko. Kon ku bokk ci moom war na am jikko ak melokaan bu rafet boo xam ne ku la tooñ nga baal, ku la dagg nga jokk, ku la xañ nga may ko. Waaye di dóor ngir Ñas nga sant Am sañ-sañ boobu di ko defee ci pays baay bi, ñàkkee orma Baay Ñas la, waaye non seulement ñàkk a teg imam Cheikh benn place la, loolu moom amul explication. Mais nit ki nga jàpp di doon ñàkk a ormal doomi adama la. Boo wootee xam Yàlla, man gëmuma la. Ñu forcé ma ko, ma nangu def ko. Balaa foofu noonu ci leen woo, ci la imam Cheikh yónni njabootam.
Kan moo ko yëgal Imam Cheikh?
Daf doon nelaw, mu yeewu, ñu wax ko ko. Xaw ma ko ko yëgal, mais yëg na ko, mu ne leen dem leen jëli ko. Bi taalibe mi ñëwee ak doomam, ci leen ma bàyyi. Abdoulaye Cissé mu imam moo sauvé suma àdduna. Du den ma dóor ba yërëm ma bàyyi ma, du dama daw riposté wu ma, dama toog rek ñuy dóor dóor ba weq ma suma xol bi, suma nokki bi bloqué. Ma ñaan leen ndox, ñu bañ. Jigéen moo doon jooy, ñu may ma ndox. Biñ demee ba ma naan bañ xam ne kii mun na dee, ci la paa bi neen bàyyil. Ñu ne mu ne ma defal li xale yi wax. Kon moom complice la.
Paa bi ci boppam moo ne ñu nga def li xale yi wax.
Yaa ngi koy gis ci vidéo bi. Paa bi àttewul, waxul bàyyi leen. Ñu di ma dóor ba xam ne kii mën na dee at any time, mu door a wax ne ma man la commandé ne naa def li xale yi wax, te moo leen jur, mooy seen kilifa. Naar bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag bi la ko jëlee.
Léegi ñaanaluñ ko Yàlla sa bakkan bu desoon foofu nag.
Ñoom ci vidéo bi ñu ne den lay dóor ba nga dee fii Medina Baye te dara du xew. Ñoo ko wax. Biñ reyee américain bi dara xewul, biñ dóoree ki sant Jeng dara xewul, biñ dóoree Cheikh Baye dara xewul, parce que ña koy def ci dëkk bi lañu dëkk, du waa Medina Baye. Waa Medina Baye xalifa bi la, moo yilif ñëpp, dóorut kenn, saagawut kenn, xasul kenn, waaye ñi dëkk Medina Baye ñoo koy def. Donc su fekkoon ne wuur na leen na tey, xam nga sañ-sañ weesuwul jàpp nit dóor ko, vidéo ko, publier ko te taxaw. Te ba tey ñu ko def ñu ngi taxawaalu de.
Amul ñu ci jot a teg loxo, parce que ñu ngi wax ne am na kenn kuñ ci jàpp. Kooku bu ñu ko jàppee dafa ne doomu Cheikh Ibrahima Niass ñoom moo leen ko sant, waaye ñu ngi wax am na ñeneen ñett ñoo xam dañoo daw.
Xam nga Salaam mi jëloon oto bi rey nit ñu bàyyi ko, mooy chef de gang bi, moom la paa bi jur. Bi ma àndeek policier di wër, maa dem ba ci benn kër, ma gis waa ji, ma ne leen kii la, ñu jàpp ko. Kooku awsa la, den ko fa dénkaane, taalibe la. Ñu dem kër ñoom Salaam, fekkuñ ko fa, fekk fa paa bi. Xam nga complice la. Ñu yóbbu ko. Biñ ko yóbboo, ñoom waa Medina yu bari ñu ñëw foofu, indi oto APR, indi ay photo Modou Ndiaye Rahma, Pape Demba Bitèye. Ñoom ñoo dugal ñooñu, ñoo indi.
Police bi lañ ko andi.
Police bi ay otoy oto 4x4 taf ci Pape Demba Bitèye, Modou Ndiaye Rahma, taf ci APR. Xam nga lu ñu ma wax? Dëkk bi ku fi amul nijaay ak papa, buñ la dóoroon ba nga dee yaay perte.
Parce que ñu ngi dégg préfet yi wax ne yow Gambien nga.
Ba pare ñu ne ma fii balaa ñoo génn paa bi dina génn, ñoo yóbbu paa bi ci guddi gi, booy bi ñibbi. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee, lii moo tax nit ñi ne APR, ndax ñoom ñoo fa ñëw indi oto APR, mel ni miti na xew. Ba pare organiser seen conférence de presse. Moustapha Adiali mi nga xam ne cofeel rek laa am ci moom, mu wax wax yoo xam ne ku ko tegal kaamil xam na ne waxu dëgg.
Kooku moo ci kan?
Moustapha Adiali sëti baay la, Papa Sidi Arabi mu baax mi moo ko jur ak suma yaay Adiali. Muy ko baaxoon ci man nag, defal ma teranga, mais dafa fen ci suma xàq. Li mu wax du dëgg, te moom xam na ne du dëgg.
Mais kon li mu wax fu mu ko teg?
Te kilifa la nag. Fen, sosal nit ki, jéem ko jaxase ak àddina, c'est simple. Te kilifa diina la de, kilifa la, te suma xarit la, mais dafa fen. Donc loolu baal naa ko ko ax, xëj na àddunaa ko jaral loolu. Te teraangay démb duma ko fayee fàtte tey. Dàqul ma saaga, ëppul ma fit, waaye saaga wante ak tout le monde su ba su yàggee yaa sikk. Donc bi loolu amee, ñu jàpp booy bi ci suba gi, kenn taxawut fa ko sant Ñas. Xam nga lu tax? Aw sala amu fa nijaay, amu fa bàyyi. Maa ko jëndal lekk. Mu ngi jooy rek naan ma Cheikh Ahmed baal ma, élève la.
Te moom ci ñi doo ci la bokk.
Moom moo ci ëpp doole, mooy entraîné, moo ma dóor coup bi ma wàcce.
Moo la kawoo.
Moo ma kaawa, lu ñu fay mbër jar na ko. Bi ma dóoree rek dama réer. Moom moo ma nguufaan, moo teg ci oto bi. Kenn seetiwoo ko, mais biñ jàppee paa bi ki sant Ñas, foofu dafa fees del. Balaa timis ñu génnee ko yóbbu ko. Waaye awsa bi nga xam ne biñ may dóor si ci la bokkoon, moom kenn rek leen defeere. Salaam mi ko jiite mu ngi ci dëkk bi toog di fanaan ci néeg buñ kilim. Mu ngi taal téléphone am bi di wax. Lan moo tax jëliwuñ ko nag? Xaw ma. Ndax dinañ ko jëli? Xaw ma.
Ndax buñ ko jëlee justice dina def yoonam, yaakaar naa ko.
D'accord.
Ndax avocat Sénégal yi ak juge yi dëgg-dëgg ñu compétent leen, te loi am na ci réew mi. Maa ngi xaar lan la loi di def.
D'accord.
Ndax salaam a ngi ci dëkk bi te 3 fan jàppuñ ko.
D'accord, mais bi yëf yi amee, man for naa ci yow bay ne Gambien yi ñoom ñëpp dañoo meroon. Ñu ci bari man xam naa ne woo nañ la ne nañu bàyyi ñu dugg ci mbir mi, yow nga ne leen déedéet, nañu bàyyi nga lijjanti sa bopp. Léegi lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga man Gambien la, sénégalais la, sénégambien la. Ndax nationalité dafay am lu tax nit ki doon ko. Damay wax ne définition Sénégal bi mooy man. Suma maama sanc Josong, 35 kilomètres après Josong, après Kaolack la. Suma maama sanc Kër Samba, mu ngi Badibu. Donc man dama sax ci ñaari dëkk yi te di fi def lu baax. Maa njëkk a organiser conférence internationale pour Sénégal bi. Bi ma ministre affaires étrangères woowee ak ministre de communication ak ki sës ci baro, personnel assistant leen koy wax, mooy chef de cabinet. Cheikh, liñ gis garaaw na, nangam nangam, ambassade bi woo ma, dama leen ne déedéet, lii du mbiri Gambie ak Sénégal. Ngir kilifa da nga war a defar. Tey gis nga nguuri Xadaafi ak Syrie, xam nga lan moo ko waral? Benn nit bu doon jaay, police bi dóor ko, mu dem jënd essence ñëw taal boppam, réew mi tàkk. Ci la Xadaafi ñàkkee nguur gi, ci la Tunisie ñàkkee nguur. Benn Cheikh Ahmed bu nit ñi xam bëgg ko, di ko consommer ci waxam ak jëfam, nga jàpp dóor, humilier, dafa tàngal xol yu bari. Biñ ma waxee la, ma ne leen baalal leen ma, lii du mbiri Sénégal ak Gambie. Réseaux sociaux Gambie yëpp organisé ci plateau bi ci gën a mag, ma dugg fa, ma ne leen dugaluma ci benn Gambien, du seen affaire, ñëpp di ma saaga. Ñu saaga ma man kenn moo ma gënal Gambien di saaga sénégalais, dafay jur fitna. Te lu mel nii la préfet bi wax, au lieu que mu xool suma àq, mu def li ko war moom en tant que kilifa, mu ne man Gambien la. May laajte nag, Sénégal kañ la doon réew moo xam ne sañ nañoo def Gambien nii ñu ko def te dara du xew? Wax boobu procureur préfet wax, dëgg-dëgg pour man dafa juum te rafetul te warut kilifa. Waaye nag nit nit la, na def devoir am te xam ne àdduna bi soo waxee nit day nettali nit, keneen nettali nit. Loolu nii la mbir mi demee. Gambie yëpp mere ma, soo duggee réseaux sociaux Gambie ñëpp man la ñuy saaga.
Am na lu ma si gis, mais tam ñetti ministre gambien yi nga xam ne woo nañ la yow tamit, lan moo tax bàyyi woo leen ñu réagir?
Suñ réagiré, liñ ma def dafa ñaaw. Sénégalais la gën a métti, taalibe bàyyi la gën a métti, murit yi la gën a métti. Sénégalais seen bopp daf leen naqari ndax lii du jikko Sénégal, rawatina kër yi diine bu mel ni Baye Medina Baye Niass. Saa su nekk rek ñu door vidéo takk génne, rafetul. Léegi su ministre yooyu noonu niñ meree, suñ ko communiqué en international, relation bi am diggante Gambie ak Sénégal bi Barrow Macky Sall ñëwee ba tey musul am. Loolu bugguma mu yàqu ci man leen dóor, te man maa ngi doon dox ci li ko defar. Maa ngi nii sénégalais laa takk. Donc loolu dama koy bañ, bëgg lu baax la. Ni préfet waxee dafa juum, loolu rafetul. Kilifa doo wax gambien la, gambien nit la. Te wax jooju su ko état Gambie déggee dañuy protéger seen doom. Loolu dara jaru ko. Te benn nit mën na am ñaari nationalité, ku ne am na ci àq. Da ngay gis ñu am kayiti Amérique, am kayiti Sénégal. Problème bi mooy ndax valable na. Donc lii mooy li nga xam ne moo am. Ñu dóor ma, agressé ma, filmer ma, yónnee ko, di dox ci dëkk bi. Ñett ñi sant Salaam mi sant Ñas moom tey doomi tey sëti Maalaaj Abdoulaye moom mu ngi dëkk ba di dox. Aw sa bi ci bokkoon te amu fi nijaay ak bàjjan santul Ñas, mu ngi ci kaso ga moom.
D'accord, moom ñu ngi ko jàpp ba léegi.
Waaw, te Salaama jiite, te balaa muy ñëw ci man rayoon na nit, ñu tëj ko 7 mois, génnee ko ci dawal oto te amul permis.
D'accord, mais ñu ñëw ci yow un peu, dañu doon gis tam ci réseaux sociaux yi parfois nga di défendre waa kër ñi nga xam ne moom mooy waa Kaolack yi, ku wax nga dal seen kaw. Gis nañ la fii nga wax fii lu mel ni xeme Gana Messere, Cheikh Omar, ni ñu ko waxee, Cheikh Omar Diagne, nga ne di nga ko sànni kott. Yow nga foog kott yooyu nga doon sànni la ndax dalu sa kaw.
Korte yi sax dafa sedd, li dal suma kaw moo gën a maanaam suñ ma mënoon a korte sax te bañ maa def li moo ma gënal. Waaw, moo ma gënal.
Ah, mais da nga lakkal gars yi kat, ku wax nga génn menacé ko di défendre. Tey foog naa ñi nga doon défendre tey ñoom ñoo la wulli.
Maanaam su fekkoon ne ñii laa ko defal, dëgg-dëgg àdduna yeey na ma parce que jaruñ ko. Waaye wax naa la ne Medina Baye Xalifa bi la, moo jiite ñëpp, suñuy julli imaam jiite. Waaye dëkk Medina ak nekk Medina Baye du benn, ndax Baye mu ne musuma toogaale ku ñàkk fayda. Mu ne waxuma ne ku ñàkk fayda toogut ak man. Su ma bàjjan Ndey Siise mu ne buñ tegee nag na la sa ndawal a ngi nii nga génn xool ko, bu la doyut buñ ko reyoo ni du la suur. Man su ma bëgg baay, su ma dëggu ci baay, su ma dogu position yi may jëlal baay, man lu ma mënoon a juum Medina ñi fa nekk noonu te def ma lii waroon nañu am jikko sang te jëlale. Waaye suñ ma doon def li ba am fit, waroon neen ma xaar fudul Medina te ormal pay bi, waroon neen ma xaar fudul bunti kër Imam Cheikh. Waxtaan wax dëgg rek ca la, waaye xooluñ loolu yëpp, xooluñ deret jiñ bokk ne seti Maalaaj Abdoulaye leen, xooluñ biir Medina Baye bi nga xam ne falaa gëm, waaye xooluñ bunti kër Imam Cheikh, xooluñ jëmmi doomi aadama bi nga xam ne soo ko xoolee rek danga naan taalibe Baye la. Gana Messere dafa laal xàq Cheikhu Tidiane. Suma vidéo mu ngi ci internet yi, ma ne may leen ko fii ba déwén dina ko gis.
Mais est-ce que njëkkoo koo gis yow?
Olof mu ne kuñ jiiñ ren ba déwén mu jig la, kuñ tuumaal ren ba déwén mu jig la, den la ko jiiñ. Su ko jigee defu ko, su ko jigut def na ko. Loolu 2019 la woon, ñu ngi ci 2022, dóor yi yàgg na de, sore na ak moom. Beneen bi, Cheikh Omar Diagne la mu waxoon ba biñ may dóor, su ko waxaatoon ma am même position, ndax gëw ma xas njiiti diine ci wàllu diine, man gëw ma loolu. Moo tax ñii liñ may tuumaal dama ko yàgg xeex. Man munumaa toog di xeex loolu ba pare nga ne lii laa def. Xaw ma seen baay, gisuma seen baay, saagawuma seen baay, te ba tey mënuñoo génnee saaga. Donc beneen bi ci des mooy position yi ma doon taxaw ci pays bi, képp ku bàyyi yar te nga bëgg dëgg daf la daan neex, waaye neexul ñu bari. Am na ñu ko ndokk taalibe Ousmane Mbaw yi ñu bari message neen ma di si sant Yàlla, di kontaan, di wan ne seen sëriñ dafa am maqaama, ak taalibe Seex Xayri yi, yenn taalibe Seex Maamun Esa kontaan neen ci lool, ak ñeneen ñoo xam ne sa mbokk leen kontaan neen ci lool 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 lool.
Lañ la wax. Mbokk kan?
Man sumay mbokk deret, waaw, ñu kontaan ci lool.
Say mbokk.
Man it ma bég, parce que comme bégal naa leen rek man bég naa. Waaw, comme ñoom bégee neen ci man, man bég naa, ndax dama bëgg doomu aadama te ku ma jege xam ko. Donc loolu mooy li ci am.
Alors donc bu ma la déggee, position yi nga xam ne doon nga ko taxaw di défendre ba tey yaa ngi ci loolu, doo ko lii dóor yi taxul nga bàyyi.
Maanaam dóori teraanga la, parce que tey ñi ma dóor suufee neen ci kanami àddina. Ñu ne kilifa diine nga, nga toog mel ni chef de gang, ñuy toroxal doomi aadama, nga toog naan defal li xale yi wax. Loolu du image bu rafet. Paa bi kenn xamu ko woon, waaye vidéo bi transféré nañ ko plus de 18 millions fois. Ñuy gis sa baay ñu ngi toroxal doomi aadama mu toog. Ndax Salaam loolu la yéene baayam? Déedéet, je pense pas que loolu la yéene baayam. Beneen bi ci des, rafetalul Medina Baay. Beneen bi mooy respecté wuñ doomu aadama.
Nit ñi gis ko.
Te beneen bi ci tegu, Salaam su fekkee ne dafa gëm ne dama saaga baayam, mu am engagement jël ñeenti nit ñu ci bokk. Ah, ñeenti nit yooyu noonu yëpp ñi ñëw dóor ma def ma lañ ma def, dëgg-dëgg baayam waroon na koo jaral mu taxaw te bum làqatu. Beneen ba ca tegu, man de ku saaga suma baay ma deflante ak yow du ma daw, damay taxaw lu ma ci fekk ma jël, ñu xam ne dama doon liggéeyal suma baay. Beneen bi ci tegu, kilifa yi nëbbu Salaam di ñaan intervention, nen leen dajaloo defar Medina Baye. Baye Niass lebalut ñu lii, Baye Niass defeewutoon nii. Dëkk bu ñu war a feccee masala, dëkk bu ñu war a jàngalee xam-xam, war faa yare, ñu fay dóore di takke di vidéo. Dëgg dëgg Baye Niass lebalut ñu lii, war neen ko fay lu ëpp lii. Amaa man nag suma jëmi bopp, jël biñ ma jël ci kër imam, loolu ñàkk ormal imam Cheikh la, seen affaire la, ñoom ñoo bokk, loolu du suma affaire. Def giñ ko def Medina Baye, yàq deri Baye Niass la, loolu du suma affaire. Su ma jëmm jiñ dóor maa ko moom, loi bi na ma fayul, su ko mënul mu abal ma yar bi ma fayu.
Mais est-ce que am nga confiance ci li nga xam moom mooy loi bi? Yaakaar nga yoon dina def liggéeyam?
Ah, bi ma toogee ak policiers yi de, dama leen ne man gëmuma lii. Policiers yi dalal suma xel, ma ne leen ndax dama gis ku sant Ñas, sant Mbàkke, sant si def délit wala frangala délit te mujjul fen.
Te ñii def ma lii, su doon maa leen ko def, defeere neen ma. Police yi na ma ñun dañuy def suñu liggéey professionnel leen, ma ne leen baax na. Ah, ñoom wax neen ci rajo bi ne dañuy bàyyi xale yi sans condition. Sëriñ Aliou Cissé Niass moo ko wax Alfayda, maa ngeeg audio bi.
Lan la wax pour nga leeral, lan la wax exactement?
Daf ne ñi ma agressé, kidnappé ma, dañ leen di bàyyi sans condition.
Léegi loolu fan la ko teg?
Niass la sant. Xam nga moom Papa Dam moo ko jur, kooku Baye Niass a ko jur. Donc am na privilège bu ma amul, loolu laa yaakaar. Wala moom mun na dox ci àqu procureur ba def luñ bëggul. Ba pare ñoom ñu ngi siwal ne lii du mujj fen, ndax ñoom pouvoir la ñu àndal, APR la ñu àndal, Modou Ndiaye Rahma la ñu àndal. Ñoom ñoo ko wax, ñoo ko siwal. Te den ma ko wax carrément, amoo fi nijaay, amoo fi papa, suñ la rayoon ni dara du xew, te wax neen ko ci vidéo bi. Te daf ci bëri ci ñoom bandi yi. Su ma ne bandi yi mooy ñii nangu ñu dóor nit, waxuma sëti baay, waxuma doomi baay, bandi yi laa wax, ñi am jikko bandi. Ndax baay dafa am wax ju am solo jum wax, daf ne suma dëkk bii képp ku fi am jikko ju bon jëlewoo ko ci man baay, ci sa néegu ndey bi nga ko jëlee. Duma mun a taxaw ne Medina Baay ñëpp a baax, waaye nag dama ne képp ku ci bon moom jëlewoo ko ci baay, doonewoo ko ci baay. Baay lu baax rek la nàmpale. Lii moom ñëpp dinañ ci ànd ak man. Ndax procureur bi ñëw bees nii, óolu naa ko wala óoluwuma ko, maa ngi am njort bu rafet ne lim jàng ba Sénégal wóolu ko teg ko fi dina def liggéey. Du xool Ñas, du xool Mbàkke, dafay xool dëgg. Préfet li mu wax juum na, kii Gambien la, Gambien nit la, am na droit. Sénégal ak Gambie sequñ loolu, na taxaw taxawaayu kilifa. Gëm naa ne nag mën nañoo xëbal nii, xam nga def comme ni ko gars yi waxee, su météo météo dañuy tëj booy rek génne ko, ndax salaam rey na nit génnaat. Waaye man damay ñaan loi Sénégal, justice bu Sénégal, bu ma dee éthiopien ak lu ma mën a doon, jàmm moo tax ma ñëw Sénégal. Su dee dëkkuma fi, jàmm tax ma ñëw fi, teraanga moo tax ma ñëw fi, te dëkk bi def ma fi lu bon, maa ngi fay taxe, maa ngi liggéey, maa ngi wax lu baax, maa ngi jéem lu baax. Musuma am case tribunal wala police, musuñ ma faa woo. Kon kooku su nekkee ci dëkk di liggéey dëgg-dëgg, buñ ko toroxalee ni loi bi war na ko wan ne Sénégal pays de la teranga la, mais pas pays de kumba am ndey kumba amul ndey. Loolu procureur war na ko bañ, te nit ñëpp a ngi koy xool. Te ñoomi neen ñu ngi wax ne procureur bi dugg na fii, ñëw na fële, wax yu bari, mais man gëwma loolu. Gëm naa juge yi, gëm naa procureur. Préfet juum na, nit la, gëm naa ko. Maa ngi toog di xaar. Ñoom ñu ne aw ma mbokk, suma mbokk yëpp takku neen. Ah, li ñuy wax naan ñoom état leen àndal, ñoom moom procureur ay sëriñ leen, procureur ñoom lay déglu, ñoom moom nangam, wax jooju ñuy wax, gëw ma ne procureur dina ci dem, ndax procureur biñ koy jàngal, jàngaluñ ko sant, jàngaluñ ko kër, den ko jàngal luwa, te su matutoon palaasam président du ko wóolu teg ko fa. Préfet même chose, juge yi war a àtte noonu. Lenn nag jaaxal na ma, ñeenti nit agressé ma, salaam jiite ko, ñu jàpp awsa bi jógee Nigéria, bàyyi doomi sëriñ bi ci biir Medina muy taxawal di dox di ñëw. Gëmuma ne police Sénégal amuñu doole mën a ñàkk jàpp salaam, waaye lan moo tax jàppuñ ko tee na suma xel. Waaye ànd ak loolu yépp maa ngi jéem a taaxirlu, wóolu justice. Baalewu ma tey, baalewu ma suba, dama bëgg ñu jox ma suma àq.
Ci loolu laa doon ñëw, ndax démb am na yenn presse yu ne plainte bi nga xam ne bindoon nga ko dangaa désister.
Kooku xaaral ma xool turam. Man musuma gis journaliste bu munee fen noonu.
Déet, journaliste nag moom danga leen di bàyyi rek.
Non, ku munee fen noonu. Moussa Fall bu Dakar Actu dafa publier ne man dama jéggale. Suma mbokk yépp mer woo ma, ma lijjanti numéro ba woo ko, nuyu ko nice, ma ne ko salaamaaleykum, maaleykum salaam, man maay Cheikh Ahmed Cissé. Waaw, li nga bind noonu man la desi, maanaam retiré wu ma suma plainte. Mu ne ma pour ma xam ne yow la, foog nga ñëw suma bureau, man xaw ma la. Ma ne ko xamoo ma, waroo maa bind. Métier journaliste dafa noble, danga ma waroon a laaj, nga laaj beneen partie bi, mais dégg rek bind, ma woo la rek mu coupé ma. Benn topput éthique ci journaliste, ñaareel ba dafa manqué professionnalisme, ñetteel ba dafa ñàkk yar, waaye dafa confirmer fenam. Yow nga bind ci nit mu ne la man la, waxuma ko, nga ne ko foog nga ñëw sa bureau. Lu tax balaa ngay bind demoo ba këram? Moussa Fall bu Dakar Actu na bàyyi li muy def.
Den koo jox xaalis wala joxuñ ko xaalis, waxul dëgg te amul intérêt fen. Ku ko wax ne dama génnee suma plainte.
Kon yow baale woo.
Munuma baale. Imaam Cheikh laa gëm, moom laa bëgg, moo ma gënal sëriñ bu Yàlla bind, te loolu sañ naa ko. Waxuma moo fi gën, man maa ko bëgg. Su ma ñaanee du ma bàyyi. Te ku dul imaam Cheikh, imaam Cheikh a ma la gënal. Wax ji day déranger, mais dama koy wax. Ku dul imaam Cheikh ci kaw suuf, imaam ma la gënal su paasee ndey ak baay. Te moom su ma ñaanee du ma bàyyi. Procureur wax naa ko lu leer na baalewu ma. Keneen ku dul procureur baalewu ma. Te lépp lu ci war dinaa ko jël. Xam nga lu tax ma koy xeex? Ngir ëllëg buñ dóoraat kenn. Waaye su fekkee ne ñi dóor Cheikh Baye rëcc neen, ñi dóor diw ak diw rëcc neen, ñi ma dóor rëcc, ngoone suba mun ngaa dem Medina Baye ñu xool la na la sa meesi waru fee dugg dóor la.
D'accord, mais est-ce que ñemeeti nga dugg Medina Baye tamit?
Baña si guddi googu falaa taxawaalu, falaa jógee, falaay dellu. Daf ma bett rek, lu la bett mën la. Waaye maa ngi fay dem ba dootoo ko déggaat ba àdduna tukki. Musuma woon a xalaat ne nit ñii ñu mel nii am neen Medina, ndax gisuma fa ku bon, gisuma fa lu bon. Waaye ndeke xaw ma lu ñuy wax, xaw ma lani muus la. Mujj naa xam lu ma xamul ci àddina.
Serigne Mboup nan la def bi yëf yi amee? Ndax ñu ngi gis ne taxaw na ci buntu clinique bi ànd ak keneen daal di andi explication. Lan ngeen jot a waxante?
Kim àndal noonu sëti baay la. Xam nga lu mu wax? Bu ñuy dóor neen ñu dóor ñun sëti baay. Doo ko dégg mukk. Taalibe bu ñëw rek la ñuy ndulli, parce que amoo mbokk. Suñ paree waxtaan ne bàyyi mu sedd. Sëriñ buub taxaw na ci taxawaay bu rafet. Daf ne ma lan nga ci bëgg a def? Ma ne ko su ma wóoroon ne su ma porté plainte loi bi def li war jox ma, dana porte plainte. Sëriñ buub na ma Sénégal dafa am loi, portel plainte te bàyyee loi yoon, bul fayu. Ma gërëm ko ci lool. Mu ne ma li ma la mun a jàppale mooy masawu la, waaye comme yow taalibe bàyyi nga te yow Medina nga dëkk, su ma sañoon rek nga baal leen. Ma ne ko bul ma ko waxati, soo ma ko waxatee ma bàyyi la. Mu ne ma baal maaq, waaye njabooti bàyyi lu leen dajale rek laa bëgg, te yow fa nga bokk. Te dafa am lu garaaw lu xew ci élection yi.
Muy lan?
Gis nga ñi nga gis ci vidéo yi noonu ñuy wax soi-disant xawma lan, ñooñu noonu dañuy dugg biir Medina Baye di wax nit ñi ne su ngeen falee sëriñ boobu aérodrome bi den ko ñu ne sëriñ Muntaxa moo fal sëriñ boobu pour mu gañe jël aérodrome bi tuddee ko sëriñ Bassirou Mbacké. Te c'est faux, c'est pas vrai. Benn ñaareel ba ñu ne murit yi ñoo fa tegoon Mariama Sarr, ñoo fa ñëwaat teg sëriñ boobu, ñoom duñ ko wooteel. Suma première vidéo bi ma def loolu laa doon jàjje, wane ne Sénégal du murit ak Tijaan. Dégg nga sëriñ yi ña seeni wax ci élection locale yi, ñii di waat, da nga dégg benn sëriñu murit wax ci, te sëriñ bu murit la. Yeneen candidat yi taalibe waa Tiwaawoon leen. Lu tax sëriñ si yëpp noppi, ñun suñu yos noppi wuñ? Xaw ma ci dara, duma leen yedd. Waaye tey niñ ko defee nii mu ñaaw, su muritu jugoon dinañ xam ne Sénégal murit wéetut fi de. Man nag def naa ci la ma war, mooy wax lu rafet. Waaye nii ñuy dundee politique baaxut. Ba pare ñu ne sëriñ boobu moo bugg a tasaare kër gi, saaga neen seen bopp. Maam Alaaji Abdoulaye dafay tabax lu sëriñ bu mën a tas. Baye Niass dafay tabax lu sëriñ bu mën a tas. Xanaa su ma bàyyi Alaaji Baaram bu bàyyi sëriñ boobu sax mënu koo tas, nga ne sëriñ bu ba ko mën a tas, mooy ne bàyyi lim tabax dëgërul. Loolu yàpp bàyyi la ak xeeb bàyyi, waaye réeree bàyyi la. Waaye nag laa xarwa, soo naanee kiis yëpp te jàngoo, sa xel mi day réer te doo wax njub. Boo bëggee àdduna te nangoo liggéey, da ngay topp ci ku ko jarul. Donc lii mooy jur li ñu topp ko rek tuumaal ko lii. Te xalifa bi gërëm na sëriñ buub, pas politiquement, xalifa bi politiqueul, gërëm na ko. Imaam Cheikh ak sëriñ buub ay kóllëre leen, niti jàmm leen, jàmm rek la ñu seex. Imaam Cheikh far na si Moon Njaay Rahma ba mu leer àdduna, sëriñ buub respecté na loolu, waaye am neen jàmm 10 at balaa loolu, te ba tey am neen jàmm, ndax imaam kilifa la, sëriñ buub kilifa la ci wàllu àdduna. Ñaari kilifa war na ñoo mën a ànd nekk jàmm. Donc nii la demee, ñuy dugal nit ñi ci murit tijaan biir Medina Baye, niñ koy campagne dafa ñaaw. Te sëti Baye yi nga xam ne bi jàngi jotee jàngi neen, bi xam jotee xam neen, bi jëf jotee jëf neen te mu sell, ragaluñu àdduna, ñoo moom seen dépasse yi. Ñooñu taxawaaluñ benn politicien, ñu nga toog fañ toog di jaamu Yàlla, doo leen gis ci benn wax ñàkk fayda. Muy sët bu góor ak sët bu jigéen nag, muy doom bu góor ak doom bu jigéen. Waaye ku bokk Medina te amoo valeur, loolu yaa ko def. Kon dafay am importance Nit buy demee bay jël soxna, mu jël nawleem. Tun xawlu min saalibin ila rahimin. Nit soo jëlee sa nawle rek jur sa ndono. Kon li ma bëgg a wax mooy ci këri diine yi nga xam ne mu ngi am musiba, soo ko seetee ba si biir ña koy taal yépp dañ leen di juuñ baaraami tuuma ci ñàkk a jàng wala ñàkk xam wala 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 yooyu nag mun nga koo xëcc ba fu mu mën a yem. Donc fi may tëjee daal mooy nëbbu ma ne sëriñ boobu laa àndal, moom laa faral, waaye yabu ma Yàlla yab goo xam ne damay toog naan mooy gañe. Man den ma yar, ñemewuma loolu. Li ma sañ mooy wax nit ñi pour ñu jéem koo faral. Li ma sañ mooy ñaan Yàlla lu Yàlla dogal ma gëm, waaye taxaw ne kii gañe su amul nangam su ma bàyyi juruma, man de ñemewuma ko, duma ko def. Modou Ndiaye Rahma nag dóorut ma, dóorluwut ma, gaw ma loolu, te man dinaa ko dem seeti ndax bañuma ko, du suma noonu, dama gëmut ne moo gën ci Kaolack.
Boo ko seeti ñu ànd ak Dakar Buzz, bu ko defee ñu xam lu fay xew.
Loolu dinaa ko bëgg ñu toog waxtaan parce que du suma noon. Dama gëm ne gënut ci Kaolack, dama gëm ne lekkkati suuf la, dama gëm ne mooy jël sëriñ su ndaw si nga xam ne jànguñ, xamuñ seen valeur, di leen jënd ci mbiri àddina. Dama gëm ne lii yëpp am Medina moo ko def. Dama gëm ne day utiliser image su sëriñ si ngir politique. Waaye Modou Ndiaye Rahma bañuma ko, xaw ma privé, musumaa wax jabaram, musumaa wax doomam, musumaa wax cër bi ko Yàlla bindee. Acte yim def ak fee yi laay wax. Kon dinaa ko seeti su may dem, ñu ànd ñu toog waxtaan balaa élection yi, wane ne jàmm moo gën lu dul jàmm, waaye du tax ma ànd ak moom ba àdduna tukki nag.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la masawaat.
Maa ngi lay jaajëfal di wax taalibe yi ne jamono dafa toll foo xam ne kuy gëm sëriñ na nga def ndànk. Sëriñ bu la gën a bëgg àdduna, gën laa bëgg jigéen bi tooy, gën laa bëri wax, gën laa ñeme téléphone, sawarut ci jaamu Yàlla, boo ko toppee réer. Mbir mi du sant. Wax naa ne yàgg naa koo wax, lislaam xam-xam ak njub moo daan jiite. Ababacar bi mu génnee àdduna, Alioune moo bokk ak yonantu. Yonantu bi mu génnee àdduna, Alioune moo bokk ak moom, Ababacar moo ko doon ginnaaw Ababacar Omar. Waaye nag këri diine ñu fay war a jàngale Yàlla ak yonantu, sa bàyyi dee xooluñ sa njàng, xooluñ sa dara, ne yaa fi mag, yaa fi toog, politique la, du dëgg. Kon na taalibe bàyyi seen xel. Dóor neen ma ba ma nooy, ñii ñu ne daf ma mooy, alhamdulilah, ñii ñu ne ñaw, alhamdulilah, ñi ma yërëm merci, waaye terewul tey laa gën a gëm dëgg. Kon yu mel nii mooy tax ibaadu yi am fi doole, parce que ñoom mosoo gis ibaadu yi takk dóor kenn, laajuñ kenn àddiya, sonnaluñ kenn. Donc lii seen doxalin boobu moo rafet. Ñun tasawuf dama gëm ne ñoo nekk ci dëgg, moo tax ma nekk ci ba tey. Neen soppi suñ doxalin. Suñ mag ñi intellectuel la tabax. Léegi doo gis sëriñ buy jéem a tabax daara, bu ko tabaxee it am na lu mu cay ut, bariwut. Doo gis sëriñ boo xam ne day defar école di yarate. Xam nga lan la? 4-4 organiser gàmmo, conférence, sañse ak sëriñ baa def nangam. Waaye ni fi mag ñi nekkee, ñi gëm Sëriñ Touba yëpp, su fekkoon ne jàng ak jàngale rek, àll bi yëpp def neen ko école, français du fi am. Ñi gëm Baay def noonu, ñi gëm Maodo def noonu, dañ essuyer liggéey mag ñi. Moo dem nag ba ci dóoraate door a xew. Ndax ko sëriñ bu amul masala am yar, sëriñ bu amul xel am xol, nii rek la. Lii moo yàq jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Balaa may door laaj yi, damay fàttali rek sénégalais yi, yow la ñuy gis ci vidéo boo xam ne fan yi yëpp dañ la ci doon torturer, mën naa koo waxee noonu. Ay nit yi la ci doon torturer, dinañ ci gën a ñëw, dinañ gën a ñëw ci xuus waxtaan wi lan moo ko waral très rapidement. Mais laataa loolu lépp, dama lay laaj naka yaram bi, ba yaa ngi ci jàmm? Buñ ci jógee tamit nga wax sénégalais yi yow yaay kan exactement.
Waaw, yaram bi jàmm am na ci, ndax soo xoolee bët bi nii ni mel, toog naa 2 fan yoo xam ne dafay flou, du gis, léegi mu ngi gis. Boo xoolee nopp bi fii ni mu mel ak li dagg ci ginnaaw, maa ngi sant Yàlla, li néewi woon ci kanam gi bàyyi na. Docteur biñ ma xoolee den ne foog may ñàkk a toog lu yàgg ngir siddiiti bañ a leemu, ndax dóor yi dafa métti te yàgg. Su paasee loolu daal, maa ngi wax soppee ak am di jàmm yi ne maa ngi sant Yàlla. Nekk nit koo xam ne taalibe Cheikhu Tidiane la, taalibe Baye Niass la. Ci tënk daal, kii mooy man.
Ok, dóor yi lu ko waral très rapidement?
Moo jaaxal àdduna yépp. Lan moo jar ñu fekk doomi aadama ci dëkk bu mel ni Medina Baye, ci bunti kër Imam Cheikh, mu ànd ak Cheikh Yérim Seck, journaliste bu mag boobu nga xam, ñu dóor ko ba mu daanu, wotat ko, diri ko ba mu xam, dugal ci oto, yóbbu seen kër baay, dóor ba naan ko dineen la rey te dara du ci génn, parce que fii Medina Baye la, ñoo ko moom.
Seen baay toog assisté dóor yi, programme boppam ne naa ko jéggalu. Lii moo jaaxal àdduna, moo ma jaaxal man.
Ok, kan mooy seen baay balaa may dugg ci beneen laaj bi?
Seen baay Cheikh Ibrahima Niass la tudd. Alaaji Moot Seen moo ko jur, maam Alaaji Abdoulaye moo ko jur, maam Alaaji Abdoulaye moo jur maam Khalifa mi jur Sidi Lamine, maam Alaaji Abdoulaye moo jur Baye Niass. Kii ci askanam ci wàllu baayam nii la. Dóor yi nag ñu ne dama saaga seen baay, te saaga seen baay boobule ba tey mënuñ koo génnee. Xam nga ku mun a torturer doomi adama ba génnee ko, war a mun a wax raison bi mu la def.
Mais yow tamit en âme et en conscience mosoo ko saaga, parce que mën nañ ko bañ a jénne ni ki preuve, mais mën nga toog ci jotaay wax fa ay kàddu yu tegg newul jëmee ko seen waajur, ñu jottali leen ko.
Man duma jotaay ñoom seen waayjur. Li lay wan ne mbiri diine yi lu ci bëri niñ koy doxalee du noonu. Den doon ziare maam Alaaji Moot Seenab, muy walliw bu mat walliw yàlla ci xam-xam, ci juddu, ci maqaama, ci wilaaya, ci lépp. Fala seen waayjur téye micro bi. Ñaan yàlla dafa am, mooy yàlla maa ngi lay ñaan mu tegu ci incha allah. Warlu dafa am, mooy nga am cër ci yàlla ne yàlla 100 000 francs yi jox naa la ko, jox ma iPhone. Loolooy warlu. Mais toog place yàlla la seen waajur def. Daf ne maa ngi waat ne Pape Demba Bitèye dina gagné départemental bu Kaolack, Modou Ndiaye Rahma dina gagné mairie bi. Lii su amul suma bàyyi jurut ma. Loolu rek ci lislaam dafa xaram. Waaye yemut ci loolu, mu waxaat ba mu yàgg ne jox naa ko ko, ça veut dire que moom mooy joxe.
D'accord.
Loolu place yàlla.
Léegi moom bi mu waxee loolu, yow loo wax?
Bi mu waxee loolu, ma gis vidéo bi ci internet bi comme tout le monde. Ma posté ko, ma ne nee na jox na Mo Pape Demba Bitèye départemental, jox na Modou Ndiaye Rahma mairie, te waat na ko nag. Neen xool li ci kanam incha allah le 23 yàggatu. Lii rek laa wax.
Waxoo leneen.
Weesuwu ko.
D'accord. Yow yaa ngi ànd ak Serigne Mboup, je rappelle, ci cadre campagne électorale bi ci la xew-xew yi amee. Ñu bëri sax dañ ko jël dugal ko ci mbiri campagne électorale. Yow, est-ce que foofu nga ko dugal? Est-ce que mbiri campagne électorale la nag dëgg-dëgg?
Non, su fekkoon mbiri campagne électorale te muy dëgg ne Serigne Mboup laa àndal, ñoom APR la ñu àndal, kon APR ñoo ma dóor. Mais fooguma te jàppuma te gëmuma ne ku mel ni président Macky Sall li muy def ci réew mi di ci góorgóorlu dina am yaakaar ci yenn nit fal leen ñooñu di torturer doomi aadama nii.
Ok.
Donc kon ñoom suñu waxee loolu sax mooy ne ñu ngi tuumaal président bi, ñu ngi tuumaal APR, te foofu ay noble ñoo fa nekk, ay liggéeykat ñoo fa nekk, ay boroom xam-xam. Lii jotewul dara ak APR. Ñoom waxuñ ma ne yaa wax lii président, yaa wax lii APR, déedéet, denn dama saaga seen baay.
Léegi yow ci ginnaaw avant lii tamit mosoo wax am loo séq ak seen wayjur ci ñagas-ñagas wala ñoom seen bopp wala wax genn kàddu goo xam ne goo fàttaliku goo xam ne dafoo leen def, parce que ñun mën nañ bañ a xam li ngeen jote comme ni nga ko waxee moo jaaxal ñëpp, mais yow ci sa bopp ndey mbi gi nga xam lan la, mosoo am problème ak ñoom.
Xaw ma ko, man ci problème bi laa xamee turu baayam.
D'accord.
Parce que Medina Baye, man taalibe Baye la, waaye Baye daf ñu yar ci wakun kamalaw kaana doona alami. Murit boo fi gis ku dul Sëñ Tuubaa ñoru ko, ñeneen ñëpp day maslaa ak ñoom. Lii mooy dëgg. Jullit boo fi gis yeneen yonantu yëpp ñorut leen, day maslaa ak ñoom rek. Waaye soo ko laajoon koo bëgg a mel, yonantu lay wax. Man lu pays bi bari bari ay kilifa ñëpp damay maslaa ak ñoom rek. Imaam Cheikh laa gëm, mooy suma sëriñ, aw ma soxla ci keneen.
D'accord.
Ku am xam-xam jëlal, joxal say taalibe, man bugguma. Ku am mbaax séddal say taalibe. Lii yomb na, xam nga lii du problème. Mu ngi mel ni maa fee ma gënal suppu kànja rek. Imaam Cheikh rek laa xam.
D'accord.
Donc xaw ma seen baay, aw ma soxla ci moom.
D'accord.
Donc mënuma joteeg moom leneen, te man duma jotaay.
Léegi ñan ñoo la doon dóor?
Ku tudd Salaam ak ay mbokkam.
Ok.
Ñoom Salaam moo jur pa bi toogoon noonu.
Salaam lan la ci Cheikh Ibrahima? Waaw.
Mel ni chef de gang.
Waaw.
Naan defal li xale yi wax, complice boobu moo jur Salaam.
D'accord. Léegi ci dóor yi, ci vidéo yi ñu gis, gisuñu la benn yoon nga riposté wala nga jéem a daw wala nga def dara, da nga toog rek nangu. Lu ko waral?
Ñaar moo tax. Xam nga ñun doomi buur leen. Man soo dut suma nawle boo ma dóoree du ma fayu. Suñ maam biñ ko daanee ci xare bi mu ne ku ma jam ñu ne ko jaam, mu ne rus.
Ci Cheikh bi loolu foogoo ne xaru la. Ay doomi buur laa ba bu ñu lay bëgg a rey da ngay toog di seetaan.
Non, suñu maam bi mu daanoo ci xare bi ñu ne ko jaama la jam, mu ne rus naa dellu suma kër di nettali sumay sët ne jaama ma jam.
Waaw. Noonu la.
Donc ñoom su ma nawle yi man ci xam-xam lay débattre ak ñoom, ci mbaax duma seen nawle, dama séexloo faye ko wante ñoom. Benn ñaareel ba kenn mënta xeex ak ñeent. Te buñ la tooñee da ngay réserver sa dëgg. Boo dóoroon rek ñu ne xeex la, parce que day am doole. Soo demee ba ci guerre ñaar rek nga mën a demee, stratégie ak dal.
D'accord. Léegi lan moo la fa jénne?
Imaam Cheikh moo ma wallu, du den ma dóor ba yërëm ma, déedéet. Te dóor yi yàgg na biñ ma jëlee
Ban heure lañ la jël ba ban heure?
Ñu ngi ma jër boori tàkkusaan ba timis di dóor. Ndax den ma ne simil say ree, ma ne leen déedéet. May ree man lu mën a xew, ree suma mbir la. Biñ ma ne sa yaay gaañu na sa ree laa njëkk a def, day am naturellement ciy nit. Ñu jël yóbbu na ma simil say ree, ma ne leen déedéet. Fekk xotti neen daraja ci kaw tali bi. Ñu den ma dóor ba yére bi xotteeku noonu, maanaam yére bi den dóor ba mu xotteeku, parce que yenn saa yi sax seen ñaari kurpañ dajee ndoor suma yaram bi. Dem naa ba mënatut a métti ndax dóor yu métti ci jéggalul ma bañ. Donc loolu mooy yàggal dóor yi. Liñ filmé loolu fekk na ñu dóor ma ba ma nooy.
D'accord.
Donc biñ dóoree dóor ba nga xam ne su ma nokki mu ngi bloqué, yëg naa ne li ma daloon fale mu ngi may dal, mënatuma gis sax nit ñi, mënatuma woon a baare, dama taxaw rek ñuy dóor, su ma daanoo ñu yëkkati dóoraat. Donc ci leen ma indi seen kanam pap, ma ne ko may ma ma wax, ñu ne ma doo wax, ma ne leen may leen ma wax. Liñ vidéo ëpp na lii, mais gàcceel ma leen ci bëggoon moo tax ñu génnee lii, mais ku xool seen téléphone yi ëpp na lii. Donc biñ ma ne jéggalul, ma ne leen may ko ma may ma ma wax, ma ne ko maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne tooñu ma la. Lii laa wax paa bi, mu ne ma defal li xale yi wax, gars yi ne bëgguñ loolu. Donc fi ma leen di waxee loolu la taalibe imaam Cheikh yi ñëw ak doomam, fekk ñoom tëj leen bunti kër gi, ñoom yi neen waa kër gi. Te yaa ngi dégg ci vidéo yi ñu ne ma neen la rey te dara du ci génn, fii Medina Baye la, suñ kër Baye la. Donc intention bi moo doon rey la. Bi waa kër imam Cheikh yi ñëwee ci la ñëpp jóg jël seen garde, ñu jël ma yóbbu ma ci imam Cheikh. Mu métti ko lool, naqari ko lool, ndax den ko gàcceel.
Non, taalibe imam Cheikh yi biñ ñëwee nuñ def, dañoo négocier wala dañoo jaay doole jël la par force?
Non, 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 négocié wuñ. Dañoo ñëw fëgg ñu tëj, ñu ubbi bunt bi.
Waaw.
Ne imam mu ne ngeen bàyyi ko, puus leen ñoom ñëpp, ñoom ñu riposté. Bi gaa yi taxawee jël pause, ñu xam ne mën na ñàkk a baax, moo lay won seen tàppet, ñu dellu ginnaaw. Man maa ngi taxaw rek, ñu jël ma, doomi imam Cheikh moo ma xàcc na ma kañ dem nga uyu imam, ñu yóbbu ma dem. Doomi njabooti imam gi bi ñu ñëwee dañu fëgg ñu tëj ma.
Imam Cheikh lu ko yëgal?
Xaw ma ko nag nu mu ko yëgee, xaw ma.
Léegi yow ñi nga àndaloon bañ lay yóbbu dans tout ça, man looloo ma jaaxal ci mbir mi, naka ngay ànd ak nit ay nit digg bëccëgu ndar kàmm, benn bi wax nga Cheikh Yérim Seck ak ñeneen ni nit su ma juumul, parce que da nga doon dem ci sa sëriñ ngir wàllu politique, ngir nuyoo, ngir ziar. Donc ànd ngeen ak délégation, nan lañ la mën a fekkee foofu jël la yow kese yóbbu la, délégation bi topp ñu ci àttewuñu ci nanga am na lu louche sama bopp.
Non, li ci njëkk mooy du woon délégation, man la si suma oto, man kenn kese, Cheikh Yérim Seck ak benn mbokkam kese ci otoom, ñun ñett la. Kenn ki jigéen la, Cheikh Yérim ak man. Ma wàcc suma oto man kenn taxaw, ñoom ñeent ñu ñëw. Am na nag nit ñu fa nekkoon, waaye xam nga boo toogee rek dégg tël tël xamoo lan la. Bu dee nit ki daf la déranger woon doo àtte, mais bu dee xamoo nga màndu doo àtte. Mais Cheikh Yérim mi ma àndal moom bu dee àtte na gisuma ko.
D'accord.
Bu dee àtte na ma gisuma ko ndax dóori waaw métti na métti goo xam ne mën naa ñàkk xam sax koy àtte, mais je pense que
Kon Cheikh Yérim dala seetaan wala mu daw booboog léegi déggoo ko.
ñu ngi déggante bët bu set.
Ah, lu mu la wax? Xanaa wax na la ne bi mbir mi amee lii laa def wala lii.
Non, waxut loolu, laajuma ko loolu, parce que man bu doon moom leen ko def konoon ñun ñaar leen koy boole, man de ma part.
Non, kon taxawaayam des na, parce que bu fekkee mbir mi dafa am Cheikh Yérim Seck mu fekk ko fa attewul ci li nga jàpp boog ne nga xamoo ndax atte na am attewul.
Waaw, non.
Man damaa jàpp ne attewul parce que dóor yi commencement bi mënul metti ba doo xàmmee. Attewul, wootewul au secours, woowul police, woowul gendarmerie, deful dara, seetaan na.
Waaw, man de li ma xam te leer ma, bu doon moom la ñuy dóor, man ñun ñaar la ñuy boole te moom du dem.
D'accord, kon taxawaay bi des na.
Loolu moom leer na ma.
Moom sa xarit la.
Suma xarit bu yem, parce que biñ miinantee yàggul, waaye cofeelam yàgg na si suma xol. Moom aussi déclaré na ma loolu, ñu click together, ànd ci ay mbir yoo xam ne nag amul lu ci lislaam bañ, lépp diggante mbokk la.
D'accord.
Mu rafet, mais du xarit bu yàgg.
Léegi ci wàllu yoon, très rapidement balaa may dugg ci deuxième thème bi, ci wàllu yoon dama gis ne plainte. Lan moo tax plainte?
No plainte guma. Li taxoon nag ñett la. Mooy biñ ma defee li, dama gëm ne kii dafa ñàkkee orma Medina Baye, dafa xeeb lu fameem ndax famille bu riche la bokk, dafa ñàkkee teggin imam bi mu ko defee, mais respecté wul doomi aadama, daf ma bëggoon a humilier. Donc man li ma gëmoon mooy fayu. Ci premier temps bi loolu laa gëm. Su may mbokk na ma déedéet, ñii doole biñ lay jaay ba def li, boo fayoo yaay tëdd ci kaso bi. Il faut nga demee xel mais pas xol. Man nangoo dégg ndax nit day am genn wàll boo xam ne moomoo ko, mais Beneen bi tamit, ma gis mbir yu yàgg yu mel nii xew ci kër diine yi te mujjul fet. Man nasaxal suma gëm-gëm ne mën naa am bu ma porter plainte du ma am li ma bëgg, mais loolu xalaati nit la rek, surtout ku nekk ci jafe-jafe. Suma mbokk yi dindi loolu. Léegi balaa may jéem a porter plainte, procureur moo autosaisir pour ñu jàpp ñu, man den ma woolu ma wuyu ji. Mais jël naa suma avocat, dina topp dossier yi, dina porter plainte suñ ca yeggee, ndax loo maîtriser wul da nga koy bàyyi ku ko maîtriser.
D'accord. Léegi ci biir loolu, procureur bi mu autosaisir woo leen, fan la enquête bi toll? Parce que dégg naa jàpp nañ ci kenn.
Waaw, xam nga ñi ki ko def dëgg-dëgg, Salam Niass. Moom mu ngi toog ci dëkk ba, demul dawut demul fenn, moom ak doomi paa bi. Mais awsa bi ci bokkoon te amul nijaay ak bàjjen ci dëkk bi, comme niñ ma ko waxee fii, ku fi amul nijaay ak bàjjen lu ñu neex leen lay def, kooku moom la ñu jàppagum. Lu tax jàppaguñ ñoom Salaam, xaw ma.
Parce que moom santul Ñas daal.
Non, santul Ñas moo tax mu gaaw.
Taalibe la ci kër gi.
Moom bi ñu doon dóor leen ko yóbbuwaale, jox ko ndigal peut-être pour mu dóor wala ñu gëm.
Donc ñetti doomi paa bi la woon ak seen benn Ñu jàpp taalibe bi, jàpp ñu doomi paa bi.
ak seen benn taalibe. Waa, jàppaguñ leen.
D'accord.
Te ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi wax téléphone, ñu ngi wax ak nit ñi, ñu ngi dem.